Dali nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi. Xibaar yaa ngoog, dañ koy doore ak communiqué bi nga xamante ni ministère de l'Intégration africaine, des Affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur nag ñoom ñoo ko daal di xaatim nag, mbokk yi, daal ngir ñaawlu ab site bu nga xamante ni daal nag ñu ngi koy woowee senvisa.com. Mu nekk daal nag, mbokk yi, ab site bu nga xamante ni daal nag mbirum njuuj njaaj lañ daal di nemmeeku, ndax daal ay defkatu ñaawteef nag ñoom ñoo ko daal taxawal nag, mbokk yi, saa ngir réclamer daal ay koppar ci ay nit yu nga xamante ni daal nag, mbokk yi, dañoo bëgg nag am la nga xamante ni nag moo di ay visa wala itam sax nag, mbokk nag, ay carte séjour itam nag ngir dem daal ci dëkk yoo nga xamante ni nag, mbokk yi, ñoo nekk ci Europe bi. Gannaaw nag, mbokk yi, njuuj njaaj yu bëree bëri yu nga xamante ni nag nemmeeku nañ ko, ministère bi tam nag, mbokk yi, daal li mu xam ne rek moom nag daal na ko yëgal nag ña nga xamante ni ñoom ñoo faree ci wàllum yoon nag daal, mbokk yi, sax ngir daal ñu mën a teg loxo ña nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci ginnaaw site boobee ne ñoom itam daal nag li ñu sàkku rek moo daal nag ña nga xamante ni ñoom ñoo di usagers yi nag dem daal nag vérifier bu baax baax la nga xamante ni moom moo di source ci yenn ci ay itam nag site yu nga xamante ni daal nag, mbokk yi, yenn saa dañ koy daal di nemmeeku ci biir itam nag réew mi sax ngir laaj nag ay koppar ngir saa wut ay visa. Mbokk yi, dañuy dem ca diwaanu Mbuur itam nag wax daal ci liggéey bu am solo bu nga xamante ni élément wu police bu jàmm gën daal nañ koy amal nag ngir jàpp daal, mbokk yi, ay nit yu nga xamante ni daal nag, mbokk yi, sax ñu ngi ne itam bubu daal ci itam nag kuréel bii nga xamante ni nag dañ ko daal di woowee QNet. Gannaaw daal biñ jotee la nga xamante ni nag moom moo di xibaar yi daal nag, mbokk yi, daal nag bisub 13 ci weeru avril daal, mbokk yi, ñoom takk der nag ñëkk nañoo jàpp daal ñett ci ay nit yu nga xamante ni daal nag ñoo doon defal formation lu toll ci 45 nit yu nga xamante ni daal nag ñoom buñ ne itam daal nag ràññee daal kenn ñoom nag di ab Gambien, 35 di ay Bissau Guinéen, 6 Guinéen itam nag ak tamit sax 6 Sénégalais itam nag, mbokk daal ñoom ñëpp daal nag itam daroon amal daal gannaaw seen formation daal, mbokk nag, ak itam nag njuuj njaaj yu nga xamante nag yenn saa yi dañ koy daal nemmeeku biir réew mi nga xamante nag yenn saa yi, mbokk yi, ay nit ñu bëree bëri dañ leen fay itam nag daal di jaare nag, mbokk yi, nag daal leen di nax. Jamono bi itam daal nag, mbokk yi, sax police nag daal dina yaatal nag la nga xamante ni moom moo di enquête bi nag ngir xool sax ndax amul ñeneen ñu nga xamante ni ñoom ñoo làkkatu ci ginnaaw kuréel boobee ne. Mbokk yi, addu itam nag ci mbirum benn mécanicien bu nga xamante ni mi ngi yokkitu Birane. Moom nag, mbokk yi, dañ ko doon atte foofee nekk ci tribunal des flagrants délits bu Thiès itam di ko tamit la nga xamante ni nag moo daal nag, mbokk yi, dawal te amul la nga xamante ni moom moo di permis, waaye tamit nag, mbokk yi, gaañ ab doomu aadama bu nga xamante ni sax, mbokk yi, dafa yoroon nag lii di ab moto Jakarta. Ki fekkee woon accident bi nag di M Fall itam nag moom sax nag ñëwaat ca la nga xamante ni moo di mbir mi, jàpp ni itam daal nag mbir mi sax daal mbirum itam nag erreur dong moo daal di am, waaye daal nag moom mi nga xamante ni daal moo doon dawal nag neen sax daal amul woon la nga xamante ni moom moo di permis daal. Tax sax nag moom mi nga xamante ni nag moom moo di procureur itam sax daal nag yoon def liggéeyam, ndaxte lii dafa nekk daal nag, mbokk yi, ab délit bu nga xamante ni itam dañ ko war a tere fii ci biir réew mi. Tax daal nag, mbokk yi, procureur nag sàkk woon ñu tëj ko weeru kaso bu nga xamante ni daf ko daal tëdd. Mbokk yi, ca diwaanu Fass itam nag lañ jëm wax itam daal nag la nga xamante ni nag moo xewoon foofu daal diggante benn xale bu góor bu nga xamante ni nag moom saa nag ab footballeur nag toll ci 21 ans, maanaam 21 at, moom daal nag ñu ràññee ko sax comme M ñaa nag jamono bii ma wax ak daal nag, mbokk yi, sax dañ koo téye téewum nëgëndi ko, maanaam daal dañ ko daal di placé en garde à vue nag di ko defee daal, mbokk yi, mbirum sàkku nag ab soxna su nga xamante ni sax mi ngi yokki turu RW gisee. Ñoom ñaar nag seen xamel sax daanaka rek neen daal ci 2 fan dong la toll, waaye daal neen daal nag ci ab benn rendez-vous bu nga xamante ni nag moom soxna sax neen daal nag footballeur jox na ko daal ci la xamul woon sax fan la daal di jëm. Noonu nag itam daal la ko waaj nag yóbbu daal ci benn néeg bu nga xamante ni chambre meublée la. Moom xale bu jigéen ne daal nag moom d'accord woon benn nag ca la nga xamante ni daal, mbokk yi, mu di la ko waagi itam nag doon proposé ba saa itam nag, mbokk yi, daal nag ay jàppante jot na am seen diggante. Gannaaw nag bi ñu yeggee ci kawam daal nag, mbokk yi, sax dem nag daal di porte plainte, waaye tamit nag, mbokk yi, nag ñu daal di bind nag ab réquisition nag daal di ko yóbbanti élément wu centre hospitalier bu Abass Ndao itam nag ngir xool daal ba xam loolu nag, mbokk yi, daal itam nag nekk na lu firndewu. Résultat yi itam nag, mbokk yi, li mu wone rek moo daal nag moom xale bu jigéen daal bi ñu àggee ci kawam nag yàggul benn yoon. Tax daal nag itam daal, mbokk yi, nag ñu daal di jàpp nag ka nga xamante ni moom moo di footballeur boobee ne moom itam nag sax doon nag daan nay avoué ci kanamu nag ka nga xamante ni moo di enquêteur daal nag jamono bi, mbokk yi, daal nag neen sax bu ñu moytu nag dossier bi daal dinañ ko yóbbu nag ci kanamu procureur bu tribunal bu Ndakaaru Njaay. Mbokk yi, ca diwaanu ñu àddu itam rek, mbokk yi, nag ci ay ñaawteef yu nga xamante ni nag dañ ko nemmeekoon foofee nekk ci diwaanu jàmm ga ñeel daal nag, mbokk yi, ay xale yu góor yoo xamante ni nag, mbokk yi, leen rek moo nekkoon seen liggéey nag moo daal këf téléphone jàmbur. Ndaxte bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi daal, mbokk yi, guddi bu 15 jàpp 16 6 ci weeru avril atum 2020. Ñoom ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo di def ko ñaawteef yooyu daal nag mbokk yi sax ci wetu teer bi daal lañ taxaw nag di xaar ña nga xamante ni ñoo di ñii rom foofu nag ngir jël ci ñoom sax la nga xamante ni moo di ay jumtukaay. Noonu daal nag mbokk yi lañ fa jëlee nag ay téléphone portable jàmbur itam nag yoroon sax la nga xamante ni moom moo di ay arme blanche nag daal di seey. Ñoom nag ci séddoo bi nga xamante ni daal nag mbokk yi ñu ngi ko doon séddoo matériel yooyee ne nga xamante ni dañ ko sàcc nag mbokk yi sax moo dem nag ba dool ba daal di jur coow ci seen diggante. Noonu itam daal nag mbokk yi daal la maamoo nag kenn ñoom nag daal di woo ña nga xamante ni ñoom di élément brigade de recherche nag ngir sax jël si leen. Kenn nit ñoom sax donte nag itam dafa daal dawoon nag mbokk yi jàppaat nañ ko itam nag mbokk yi daal nag ñoom jamono bi di leen jàppee rek la nga xamante ne moo daal mbirum association de malfaiteurs nag ak la nga xamante ni moom moo di vol en ñu tëjee ko rek mbokk yi ak mbiru doy waar wa nga xamante ni daal mi ngi xewee foofee ne ca maison d'arrêt et de correction bu Mbàkke, ñeel daal nag ab benn détenu bu nga xamante ni nag mbokk yi sax neen daal nag moom moomee ne daa bëggoon rëcc. Moom daal nag neen sax nag gannaaw 9 weer yu nga xamante ni nag sax tëjoon nañ ko sax daal mbokk yi, 3 weer rek desewoon ko sax ngir mu génn itam daal nag ndax moom dañ ko doon nag mbirum abus de confiance. Waaye daal nag moom bokkoon sax ci prisonnier yu nga xamante ni nag mbokk yi sax ñoo doon ñoo itam nag nettoyé bërëb boobu daal nag mbokk yi sax jékki daal xam ne nag itam tey daal moom am na yoon pour génn daal mu daal di tëb nag la nga xamante ni moom moo di mi bi nag daal di dem dal ci benn kër bu mu làkkatoo ba sax nu ngi ko itam nag daal di jàppaatee mbokk yi. Jamono bi nag itam nag yóbbaale ko sax fële nga xamante ni nag moom moo di ca commissariat nag mbokk yi rek ibbiwaat encore beneen mbir itam ci moom daal ngir nag mbokk yi xool bu baax a baax tey jii nii ana ban dogal la di jël ci moom nag mbokk yi ci daw bi nga xam ne nag mooy mbokk yi dawoon na ko ci kaso boobee ne ñoo ko daal teewoon. Mbokk yi mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yéen ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bis bi mbokk yi. Nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram-fàcce ak seen fait divers du jour. Mbokk yi nag bala ñoo ñëw ak yéen ci seen fait divers du jour, xam naa rek tey nag moom mbokk yi damay sàkku ñaan, man maay sàkku ñaan man ci suñu cas social bii nga xamante ni suñu yaay ji am cancer. Mbir mi de plus en plus mbokk yi yaram baa ngi gën di itam nag am ay complications, te wax dëgg fa Yàlla buñ ko dimbali woon nag mbokk yi dina mën a itam nag amal opération am wax dëgg fa Yàlla, ndax dégg ngeen li doomam expliqué ci feebar bi. Ñun nag boobu ba léegi daanaka am nañ ko une semaine, waaye daal franchir nañu presque état bu 200 000 francs CFA mbokk yi, mu des 400 000. Léegi nag tey damay ñaan képp ku déglu, bu dee Yàlla may na la ko nga am ko, nga dugal 500 francs CFA mbokk yi. Xanaa nag incha allah dinañ ci maanaam daal di jaamu Yàlla, ndax man ñun bugguñu yenn saay ay cas am xam nga itam fekk daal de plus en plus da ngay dégg ñu naan kat malade bi cas am mi ngi gën di doy waar. Te nag buñ sañoon mbokk yi buñ fi andee cas tey mu maanaam mu mat tey, waaye yenn saay nag itam dañuy xam ni jamono moo neexul. Waaye daal ku Yàlla mën loo tey nga am sa poste dara nga def ko itam rek mbokk yi yéene ni da ngay dimbali koo xamante ni kat sa mbokku nit la am jafe-jafe mbokk yi. Te nag itam na ko ku nekk xool ci yow mbokk yi. Kon daal numéro Wave bi rek mooy 75 525 52 16, 75 525 52 16 mooy Wave bi. 77 618 62 08 itam boobu mooy Orange Money mbokk yi. Man nag damay sàkku tey mbokk yi képp ku déglu rek dama la koy ñaan, même bu dee 100 rek nga dool ko ci mbokk yi. Bu ko defee rek itam nag mbokk yi peut-être loolu mën na jëriñ dara incha allah, du ñàkk daal fii ak une semaine kaa bi ngi Sonko nag mbokk yi daal di koy dimbali moom soxna si. Xam naa sax dama naroon andi seen fait divers, waaye dama leen di bàyyi leen ngeen déglu la nga xamante ni moom moo ko dal mbokk yi.
Mbokk yi salaamaaleykum, maa ngi nuyu leen yéen ñëpp. Képp ku dégg sama kàddu gi rek maa ngi lay nuyu di la jox sa yéeguwaay. Kii seen benn doom bu jigéen la boo xam ne dafa jaaxle lool ci wérgu yaramu waajuram bu jigéen. Xëy na diis nañu lool sax nag ñuy ñëw di sàkku ndimbal, waaye dañ naan ku amul la la gënal dangay jéem a dem ca ña nga xam ne ñoom ñoo fi sës. Sama waajuru jigéen nag dafa tawat, tawat gi mu ngi bëgg a yàgg, waaye ba ñu xamee li ko dal nag yàggagut lool. Gannaaw bi sunu waajur bu góor yi génnee àdduna, mu nuy jàmbat ay metitu biir ak yooyu. Bu njëkk dañoo yaakaaroon ne pajum wolof la. Fu nekk dem nañ fa ak moom, fu nekk dugg nañ fa ak moom, fu nekk def nañ ko, def nañ sunu kéemtalaay kàttan. Mbir mi sottiwut, ci lañu àgg ci kër docteur, ñu xamal ñu dafa amee cancer ci biir bi. Traitement bi nag cher. Man mii di wax ak yéen, man maay taawam bu jigéen. Aw ma mag bu góor, aw ma itam rakk bu góor, ñun ñëpp ay jigéen lañ te man maay taaw. Amaana sama doole demewut noonu, ndax bu demee woon noonu xëy na duma soxla ay nit di ci mën a jàpp.
Waaye nag dañoo amul kenn ku dul sunu wayjur wi. Mbir mi nag ñu ñuy xamal ni stade bi soreegut, dafa war a subir li nga xam ne moom mooy chirurgie, maanaam opération, ngir ñu mën a freiner li nga xam ne moom mooy cancer bi. Traitement bi nag wala chirurgie bi, opération bi nga xam ne moom la war a subir, opération bi rek daanaka 600 000 yi toftal na. Te ni ma ko waxee ci ndorteel, damay jigéen, sosuma ci kenn. Moom moomu di sama wayjuru jigéen, yaayam ñaari doom la am, ñaari jigéen, amul mag bu góor, amul rakk bu góor, amul kenn koo xam ne xëy na bu nu sunuy bët xonqee mën na noo dem ci moom ngir mu fajal ñu ko. Moo taxoon ma ñëwaat fii ngir di sàkku lu ci waay mën a jàppale nga jàppale ñu ci ba nu mën a faj sunu wayjuru jigéen woowu. Li tax nag ñu metti sunu côté mooy maanaam moom dafa amoon mag bu jigéen, magam bu jigéen boobu daanaka cancer moo ko yóbbu. Magu yaayam bi mu bokkal ndey ak baay itam feebar boobu moom moo ko yóbbu, muy feebar cancer. Donc lu ñu ci waay mën a jàppale rek te Yàlla ak yonent bi rek tax, ñu ngi la koy dagaan nga jàppale nu ci.
Kon ñoo ko déggandoo, dégg ngeen doomam ji lu mu wax. Yàlla na ko Yàlla saafara. Ma fàttali leen ne itam numéro Wave bi daal mooy 75 525 52 16. Lu ci waaye def nag mbokk yi, defaloo ko Thiès Info, ndax li ma koy waxee rek, cas bi maanaam ñun man dama jël initiative léegi, cas bu may jël damay xaar mu jaar ci kilifa kër gi, ndax itam yenn saay nit ñi andi ay cas jamono yu saa su nekk nit di andi cas, mais nag damay bëgg nag muy jaar ci buntu bi. Boo ko defee itam nag ñuy muy ñëw ci ñun, boo ko defee itam mbokk yi ñëpp ci yem. Moo tax cas bi dama xaar sax ba suñu directeur kat ne ma cas sàngam moo gën a urgent, ñu jël ko daal di koy itam nag teg mbokk yi ngir nit ñi jàmm ci Yàlla. Moom itam suñu directeur numéro am 77 la, 531 25 79. Ku ko itam nag bëggoo tamit mbokk yi, bëgg nga ko woo, maanaam mën nga ko woo itam ngir sax laaj ay information ci cas bi, dina la ko nettali incha Allah. Suñu numéro directeur muy 77 531 25 79. Itam nag ku ci bëgg am ay leeral mbokk yi, boo jaayee ci moom dina la expliquer feebar bi mbokk yi, ak itam sax jamono bi fan la mbiri toll, ndax itam nag mbokk yi daal lépp rek pour transparence gën a am daal mbokk yi, moo tax daal ñuy joxe numéro yi yëpp ngir itam daal nag mbokk yi képp ko xam te ne daal bëgg nga ci jàpp rek nga jaar ci pour jàpp ci macha Allah. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey lenn la: xale bu góor bi dañ ko jiiñ maanaam sàkku ab xale bu jigéen bu am 7 at. Ni mu demee laa di bàyyi ngeen teewlu.
Man dama wooroon lundi, moom mu woor, mu ñëw fekk ma fii ma tëdd. Mu ñëw, ma ne ko: "Kansu, wàcc nga?" Mu ne ma. Ma ne ko: "Kañ nga ñëw?" Mu ne ma: "Maa ngi nii doog a ñëw." Mu ne ma: "Yaay, jógal." Ma ne ko: "Lan la?" Ma jóg. Bi ma jógee, mu ne ma: "Yaay, kee di jaay fële fëgg jaay pël Fuuta bi moo ma jiin viol." Ma ne ko: "Viol? Kansu, loolu moom doy na waar di viol nga wax de." Mu ne ma ne ko: "Est-ce que kooku li mu wax xam na ko?" Mu ne ma: "Da loolu la wax." Ñu ànd. Bi ñu àndee dem këñam yaa Mariama, këñam yaa Mariama fa lañ ko jiinee viol bi. Kii xale bu jigéen bi, bu mu ñëwee, nee na dafa ñëw fekk foofu yaa Mariama ci suuf. Mu ñëw ne ko: "Damaa bëgg nga xoolal ma sama doom ndax yàquwul." Yaa Mariama ne ko: "Man duma xool lii parce que man duma docteur bay xool lii." Mu ne ko: "Damaa bëgg nga dugalal ma ko ci néeg bi nga xoolal." Mu ne ko: "Man munuma ko xool, boo bëggee ku la xoolal demal hôpital." Yaa ngi may dégg? Léegi bi mu waxee loolu, tombanteeg Kansu yéeg dem wàcc 6 heures dem fa.
Dem kër googu lay fréquenté.
Waaw, fa lay jànge cours de soir sax. Mod Ba, ni ñu ko waxatee, Mouhamed Ba, doomu Farmata Diallo, moom la bokk classe CI. Kansu yàgg naa dem ci kër ga bu muy tuut, ñoom ñoo bokk CI ba quatrième, moo Mouhamed Ba.
D'accord.
Léegi bi mu ñëwee tombeek mu wàcc. Léegi bi mu wàccee, ah, pour man ma xool ni, ah, bañ a xool fii. Léegi bi mu waxee loolu, léegi mu ñëw. Bi mu ñëwee wàcc, bi mu wàccee tombenteeg ndaw see ngi taxaw. Mère bi ne ko: "Kansu, kaay." Mu ñëw, mu ne ko: "Xam nga kii?" Kansu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Kii de nee na yow yaa violé doomam." Kansu ne ko: "Man mii xamoo ma, xaw ma la, xaw ma ko sax." Léegi mu ne ko: "Yow soo nanguwulee nga ne yaa violé sama doom, dinaa la yóbbu Kédougou liggéey la.
Su ma waaw ne ko su ma la liggéeyee boobaa di nga xam ne lu la jot nga xam ne yow la yaa ko teg sa bopp. Quand waaw.
Kër googu la dëkk.
Dëkku fa, dafa ñëw di fa jaay te ay doomam da leen di tëj ci appartement am, doomam duñ fa dem sax, duñ fa dem. Léegi mu ñëw, bi mu ñu waxee loolu mu menacé xale bi, première menace. Ñu waxati mu ne ko nañ ko nëpp nëppal.
Femme bi ci boppam.
Femme bi ci boppam mu ne nañ ko nëpp nëpp, bu ko wax sa yaay. Léegi xale bi daal di daw yéeg ci kaw fi muy mooy fi muy jàngee noonu, fekk fa ñu femme, fekk fa Famata, fekk ko sax Ayda la fa fekk ak beneen xale ak xale yooyu muy jàng. Ñooñu nekk di ko defal daal ba mu noppi. Ñu ne ko lan la, mu daal di expliquer comme noonu ne dañ ko jiin. Ñooñu ne ko lii. Léegi ci la wàcc ñëw, bi mu wàccee ñëw fekk ma fi, ci la ma wax waxu viol bi, mooy première li ma la wax li. Xam nga li ma la wax. Léegi bi mu waxee loolu ñu ànd. Bi ñu àndee ma ñëw ci yaa Mariama, bi ma expliqué léegi mu ne ma ana kii, bi ma expliqué ba pare ma ne ko léegi ana femme bi, mu ne ma femme bi nekk fi. Ma ne ko fu mu nekk, pour man sax fi muy jaayee man laa yaakaar fa la luwe, ndekk luwe wu fa. Moom dafay jaay rek bu pare ñibbi fii ci ginnaaw kër ñi sant Njaay. Xam nga li ma la wax. Léegi ñu pare, bi mu liyee ma ne ko yaa Mariama, ma ne ko tooñ nga ma. Ma ne ko est-ce que xam nga noo ma tooñee yow? Bi mu ñëwee waxu viol danga ma waroon a woo man mii yaayam, ñu yóbbu xale bi hôpital. Léegi yaa Mariama mu ne ma ah dem na këram. Léegi bi ñu liwee ma ànd ak Farmata Diallo, mooy ki nga xam ne moom la bokkal classe yaayam. Bi ñu demee foofu fekk fa beneen xale bu jigéen koo xam ne kii moom laa daje, xaw ma kooku doomam la ak beneen xale bu jigéen ku ndaw. Mu jàpp ci loxo ñu kooku fëgg, ñu fëgg lu yàgg ubbiwul. Après kooku bi mu waxee ak moom, après mu ubbi, mu ubbee ma fekk ko foofu, ma fekk xaw ma appartement la man xaw ma daal, mu nekk fa ñëw. Bi mu ñëwee sol comme lii ma sol nii la sol, jàllaabe comme nii. Ma ñëw ñu toog ñu wax, ñu waxee, ma ne ko léegi damaa bëgg ñu yóbbu xale bi. Mu ne moom dafa feebar, dafa wooroon, dafa feebar, dafa amee dënn, munul yóbbu xale bi. Ma ne ko Waaw, maa ko proposé loolu.
Yow yaa ko proposé?
Ma ne ko pour ñu yóbbu ko hôpital. Mu ne moom munu koo yóbbu parce que dafa guddi, dugg na fi. Ma ne ko nañ ko yóbbu, bu dee xale bi munul dox, man mun naa ko boot. Famata Diallo waroon na ko fee fekk fii. Famata Diallo waroon na affaire bi, waroon na ko fee fekk fii mu toog déglu. Léegi mu ñëw, bi mu ñëwee ma ne ko nañ ko yóbbu, ñu dugal tànk dugal loxo mu bañ. Waaw, mu ne waa xale bi man maa ko jur. Waaw, moom su yàquwee sax amul problème, man awma problème boobu ndax xale bi man maa ko jur. Ma ne ko déedéet, comme yow da nga jiin viol sama doom, léegi yow jox ma xale bi lii. Léegi ñu def noonu rek, jëkkër ji ñëw rek commencé: génn leen sama kër, génn leen sama kër, ah ngeen daan ngeen leen sama doom génn fi tey, bu leen perturber sama doom, génn leen sama kër, bu leen perturber sama doom, sama doom day compo, day compo, day compo, bu leen perturber sama doom. Man tam ma ne ko yow yéen a jiin sama doom viol, yéen a jur ko jigéen ki, man ma jur ko góor ki, am naa droit ne li. Mu ne déedéet, génn leen. Ci la ñu génne. Bi ñu génnee ni sama xel ne tonet ci chef de quartier bi. Bi ma demee ci chef de quartier bi, léegi bi ma demee expliquer comme noonu, chef de quartier bi ñëw sol yërëm, ñu ànd. Bi ñu àndee dem foofu, bi ñu demee ñu fëgg ba sonn ubbiwul, ñu fëgg ba sonn ubbiwul.
Boobu chef de quartier ngeen àndal?
Waaw.
D'accord.
Bi ñu fëggee ba sonn ubbiwul, ñu dem fekk bi ñu liwee, ma ne ko léegi comme noonu la, bu subaa booy mu ne léegi dem leen, bu subaa man su may dem dinaa leen woo, moom ku jigéen ki, balaa maa woo chef de quartier bi. Léegi bi mu ñëwee, bu ñu fëggee ba sonn ñëwul, ñu daal di dem, chef de quartier bi nañ dem. Léegi ñu dem, bi ñu demee noonu ñëw, léegi suba ñu xëy. Bu ñu xëyee léegi man ma dem liggéey. Bi ma demee léegi ñu jékki saay, ma jékki saay Famata woo ma. Ma dégg ay wax daal, ma ne ko waa Famata foo nekk ni? Mu ne ma man si ndaw si laa nekk. Ma ne ko lan la? Mu ne ma ndaw si da yóbbu na xale bi. Ma ne ko yóbbu? Mu ne nee na jëkkëram a ko yóbbu. Ma ñëw fekk ko fa. Ma ñëw ne ko yow lii la ñu waxante woon. Mu ne ma waaw sama jëkkër ndax man damaa feebar. Ma ne ko yow ku feebar dina ubbi di jaay, te yow nga ne dañoo violé sa doom. Léegi ñooñu commencé di wax ak moom naan ko kon yow li ngay wax amul, muy xuloo ak ñoom. Léegi mu enregistré ñooñu, enregistré leen ne ñooñu dañ koo saaga, mu yóbbu enregistrement boobu police. Est-ce que yaa ngi may dégg? Léegi bu mu defee loolu, léegi ma ne ko comme yow léegi def nga lu la neex, amul problème. Man ci laa wëlbateeku ñëw ñibbisi, dem continuer sama liggéey. Léegi bi mu kiiwee, léegi ñu toog, bi ñu toogee lundi ba mardi, ñu woo ma dem liggéey.
Bu ma lee jëkkëram woo ma, moom jëkkëru ndaw si boppam moo ma woo. Bu ma woowee léegi mu ne ma kii nu ñu koy waxatee, ana xale bi jotuloon ak sama doom? Ma ne ko ban xale? Yow la kan? Ma ne mu ne ma man la papa yi diw. Ma ne ko lan la woon? Mu ne ma sa doom bi laa soxla. Ma ne ko kan? Mu ne ma Kansu. Ma ne ko Kansu? Mu ne ma waaw, police laa àndal, police laa ànd. Ma ne ko police fa? Mu ne ma taxawuñu fii sax, fee laa taxaw, taxawuma andilu dara. Mu ne ma fee laa taxaw, mu ngi taxaw beneen suñu beneen dëkkandoo seen buntu kër fa la taxaw. Ma ne ko ah, ma ne ko xale bi nekkul foofu? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko gisoo? Mu ne ma déedéet. Léegi ma ne ko léegi ma noppi. Léegi ma woo sama yaay, ma woo, ma ne ko yaay, mu ne ma ne ko Kansu nekk? Mu ne sama yaay ne ma Kansu de fii la nekk, dafa jënd mburu, ndax dafa demoon football ba ñëw, dafa jënd mburu. Ma ne ko bu ñëwee de am na police, nee nañ police a nga koy seet, ndax kooku femme boobu noonu mu joteloon ne dafa violé doomam, jëkkëram de moo ñëw woo ma. Léegi xam nga maire yi rek, sama yaay xaw a patiné, léegi nekk di wër. Léegi ma li léegi waa ji woowaat ma ne ma allo. Ma ne ko allo. Ma ne ko gis nga xale? Mu ne ma xale bi gisuñu ko de, est-ce que xam nga ne bu ñëwulee dinañ ko jël si? Ma ne ko sama doom kenn du ko jël si, bu soobee Yàlla man maa jur sama doom, man maa leen koy andi ba ci police ba. Tombanteeg sama frère bi ñëw gindoo, bi mu ñëwee jël ko ànd ak moom, yóbbul leen ko, jox leen. Léegi biñ demee police Dalifort bi, léegi biñ ñëwee ñu toog teg ko foofu. Léegi femme bi ñëw, léegi femme bi mu ñëwee ñu toog, ñu ñëpp ñu nekk fa toog. Bi mu toogee léegi ñu daal ñuy woo. Biñ ñu woowee ci biir, léegi femme baa ngi toog, xale baa ngi taxaw comme nii, man maa ngi toog, Kansu ngi toog. Léegi bi ñu ñëwee, waa ji ñuy enquête ñëw. Bi mu ñëwee ne ma ñëw wax. Léegi mu ne xam nga nu ñuy toppee kii? Ma ne ko kii ah si seeni wax de nee nañ xaw ma viol xaw ma lan. Mu ne ko ndax xam nga kii? Laaj xale bi de.
Xale bi ñu violé.
Xam nga kii? Mu ne xamu ko. Xam nga kii? Mu ne xamu ko. Léegi yaay ji commencé naan ko maman. Ma ne ko yow laa waxal, bàyyil xale bi mu wax, parce que bu ko waxloo kii mun na wax. Léegi bi mu lee mu commencé, mu ne ko commencé di ko làq daal. Ma ne ko bu ma ko ne bàyyi xale bi mu wax, bàyyi xale bi mu wax. Léegi kii bi nu ñu koy waxatee, ki ñuy enquête, police bi, mu daal di ne ma laajte, mu laajte xale bi. Bu mu laajee xale bi, mu ne ko maman waxal, ndax keroog rek bi nga fi ñëwee yaa ngi nekkoon fii di foog yooyu, doo wax tey, tey munoo wax xanaa. Léegi mu ne ko xam nga kii? Mu ne ko waaw. Xale bi jël loxo def ci gémmiñam. Mu ne ko waaw. Mu ne ko xam nga kii? Mu ne ko waaw. Man tam ma ne ko day wax lu ko neex. Léegi yaay ji ne ko nii ne nii mun naa wax. Mu ne ko waaw. Mu commencé waaw, Kansu moo ko def, parce que Kansu bu rombee xale bi naan ko mama. Ma ne ko ay waay, yow yaa ñeme Yàlla. Ñu nekk fa xam nga di discuter comme ñaari version, kii di wax di wax. Léegi buñ paree, léegi kooku ne léegi génn leen. Kansu ne ko man xaw ma. Léegi mun a génn leen. Bu ñu génnee daal di toog. Léegi mu woowaat ndaw si pili de xanaa yàgg na ci biir, ñoom ñaar ñu nekk fa ba mu ne après mu woowaat ñu. Bu mu ñu woowaatee mu laaj Kansu, Kansu ne xamul. Mu laajaat Kansu, Kansu ne ko man liiw ma. May wax di wax ba mujjante sax mu ne ma yow da nga xaw a tàng. Ma ne ko tànguma de, man dama di làkkat, nii laay waxee, parce que su may wax dañ naan man dama tàng, fekk tànguma. Mu ne ma xam nga fii fan la? Ma ne ko fii police la. Loolu yi waxante ni ba xale bi ne sax xanaa test loxo amul.
Kan moo wax loolu, Kansu?
Kansu ku la wax loolu nga xam ne kooku pare na.
Test loxo amul ci lan? Maanaam ñu test loxo.
Test loxom comme dafa waxoon viol ba mu neex ko, mu ñëwaat ne ay loxom la, ne Dominique ay loxo la fa génne, ne dañ ko baaraam xuma, dañ ko tuus as xoma attouchement xoma.
Attouchement sexuel.
Waaw, xale bi neen moom pare na pour def loolu.
Pour ñu def test xool.
Waaw, ndax loxom lam am di dee. Waaye léegi ana problème bi? Sama doom mu ne ko Kansu xam nga luy viol? Kansu ne ko xaw ma viol. Mu ne ko ndax am nga gel? Kansu ne ko diide. Mu ne ko boo defee ni jigéen. Kansu ne ko man xaw ma li ngay wax, xaw ma ko, man sama jàng laa visé. Boobu la sama yaram daw, ma xam ne sama doom bëgg na jàng, fayal dañ koy fayal muy jàng. Kon nag nit warul jóge fële bu koo yàqal ci rien de tout.
D'accord, accusation de viol bi exactement fan la amee? Femme bi fan la leen wax ne que ne foofu la Kansu violé doomam? Ndax ci biir kër gi?
Moom
ndax xale bi aussi da daan fréquenté ci biir kër gi?
Xale bu jigéen bi musu faa dem.
Musu faa dem, xamuñu ko. Moom day tëj ay doomam. Moom day jaay, tëj ay doomam. Moom bu jaay ji ay doomam ci appartement am la. Man xawma, man daal xawma fa la leen di tëj. Ñëw fii di jaay ba yenn heure, dem yoonam. Mu ñëw accuser ko, ne ko fi mu ko accuser ne fii ci biir këñam yaa Mariama ci kaw. Xawma si saal la, xawma daal. Waaw, te ñoom duñu jàng ci saal, ñoom ci couloir bi noonu la ñuy jàng.
D'accord. Kër gi yaa Mariama nu mu mel? Dafa bëri nit wala dafa wéet?
Kër ay famem ñoo fa nekk, weetul. Ay famem ñoo fa nekk.
D'accord, jàpp nga ne foofu noonu dara mën na faa xew te kenn du ko yëg?
Non, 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 dara waru faa xew te dara mënu faa xew parce que ay nit fa nekk ci kaw, musta wéet. Ndax ñoom bu ñu ñëwee sax di def xawma rek fee, xawma ñëw fa di xool, am na ñuñ fa fekk te mu ngi fa fekk Famata ak ay doomam ñuy seetaan télé ci salle bi. Kon foofu dara mënu te xale bi dafa njëkkoon wax ci néeg parce que kii yaayam moo koy wax loo, yaayam moo koy wax loo.
Ñoom dañoo andi certificat médical bi mel ne xale bi am na ay attouchement?
Ah, ñoom daa andi poli lépp daal, police la.
Gisoo jotoo?
Gisuma. Waaw, parce que ñoom bi ñu waxee ne kayit bi dina ñëw lundi wala dina ñëw jeudi wala vendredi, kayit bi ñëwul jeudi, ñëwul vendredi, ba mardi lañ ma woo. Man loolu laa ci am. Man dama dégg si rumeur yi, xam nga nit ñi dañuy dem di dugg di lu ñuy wax ak lu ñuy def, ça fait deux. Man damaa toogoon rek di xaar. Comme nee na yóbbu na ko Dominique te kayit day ñëw. Kayit boobu laa doon xaar. Kayit bi nag ñëwul jeudi, ñëwul vendredi, mardi ñu woo, ñu ñëw woo sama doom, ñëw andi fi pot auto police. Xam naa ne buñ ko fekkoon fii, xëy na dañ koy dugal si auto police ànd ak moom, waaye heureusement dañu fekk xale bi dem jëndi ndékki ci élève.
D'accord. Kansu moom ñaata at la am?
16 ans la am, 2009 la juddu.
Xale bi ñu ko jëñ viol ci moom.
Ah.
Ñaata at la am?
Nee nañ de ñii naan 7 ans, ñii naan 7 ans. Gis naa ko.
D'accord. Xale bi tey nga jàpp ne moom buñ ko defoon dara, moom du toog expliquer clairement affaire yi naka la wala mënul wax?
Buñ ko defoon Ah, xale bu am 7 ans war na mën a wax ci yoon.
D'accord, mais tey ji aussi yan mesure ngeen daal di jël pour mën a jàppale ki nga xam ne mooy seen doom? Moom fan la la wax que dossier bi fa la toll?
Ah, dossier bi xamuñu fu mu toll.
Xam nga dossier bi fan la toll. Ok, d'accord. Mais tey jii aussi le message bi nga xam ne aussi bëgg nga ko lancer pour Sénégalais aussi, bu dee am na ñeneen ñoo xam ne mën nañ laa jàppale wala ñeneen ñoo xam ne aussi xam nañ exactement mbir moom lu nekk naka nañ, yan démarche ngeen ci mën a def ba ki nga xam ne mooy Kansu, bu dee mbir mi nag bëgg ngeen mu leer, mu daal di leer ba yéen ngeen xam exactement seen doom fan lay taxawee.
Waaw, dañoo bëgg mbir mi leer. Mbir mi man neewoon naa carrément duma ko génneel rongoñ parce que deful. Man commencement dama ne ko carrément man duma la jooyal, man maa la jur, maa la nàmpal, duma la jooyal.
Jot nga wéet ak moom laaj ko?
Wéet naa ak moom laaj ko, mu ne ma yaay man loolu defuma ko, su ma ko defoon dama naan maa ko def, defuma ko. Ma gëm na loolu moom defu ko, patinewul benn yoon.
Te booba tey même version la daal di téye.
Waaw, boobu ba léegi li mu nekk fi yëpp su ma ko laajee, ma ne ko Kansu yow la, mu ne ma man defuma ko. Waaw, defuma ko. Yaay kii xamuma ko, daf ma bëgg a taqal rek waaye xamuma ko.
Kon nag mbokk yi, mu ngi noonu, ñun ñoo ko déggandoo. Yal na Yàlla musal ñu. Réew mi daal xam naan daal bëri na ay jafe-jafe, waaye nag mbirum itam nag sàkku daal dafa xaw a sensible, moo tax yenn saay dañuy bàyyi rek yoon daal di def liggéeyam. Waaw, bu yoon defee liggéeyam nag ñu xam te itam nag ñoom tamit nag am nañ droit tey jii bu leen yoon àttee lu leen neexu itam encore ñu daal di def appel, mbokk yi. Kon daal mi ngi noonu, loolu moo nekkoon tey la nga xamante ni nag moom moo di seen fait divers du jour. Xam naa rek ñu daanele ko nag ak la nga xamante ni nag moom moo di seen motivation du jour, mbokk yi, comme ni nga defee tous les jours. Ndax nag motivation yi day yokk jom. Waaw, motivation yi mbokk yi day yokk jom, macha Allah. Tey nag ma gis benn waxkat bu ñu naan Emmanuel Kees, nee na: Tes ennemis se fatiguent pour rien, la victoire est déjà de ton côté. Loolu nag moo di mbokk yi, yenn saay nga toog di def dara, am ñoo xamante ni amaana sa jikko neexu leen, am ñoo xamante ni nag yenn saay duñu itam nag bëgg nga am ndam, am ñoo xamante ni nag yenn saay mbokk duñu yàkkamti rek bañ leen ndeysaan. Boo toogee nag di jëf, am ñoo xamante ni yàkkamtuñ lu dul nga am ndog-ndog, ñu naan ndeysaan pourtant xool ko ñaw maa ko yéene, xamoon naan du réussir. Ñooñu nag mbokk yi ñoo war a tax nga reyante. Waaw, ndax tey jii am na ñoo xamante ni ñoo ngi lay gis ngay entamer benn projet, mais ñoom seen xel mayu leen wala seen xol mayu leen ñu naan kat réussir nga projet boobu, mbokk yi.
Loolu nag li la koy permettre moo di nga am fulla, nga am jom, nga am ngor, nga am détermination. Rien n'est facile dans ce monde, mbokk yi. Gis nga Yàlla ci boppam moom moo ne baada a'uuzu billahi mina shaytaan rajim, laqad xalaqna l'insaana fi kabadin. Nit ki maa ko bind ci ay xat-xat, ci ay tolof tolof, loolu mënta ñàkk. Mais amal détermination, nga am vision, nga ni mat kat sama dund gi lii laa ci bëgg, kenn duma ko yàqal, lii mooy sama projet, que ñu wax ñàkk a wax dama koy franchir, mbokk yi. Mais nag boo xoolee ba say ennemi am daal liñ la retaane, mbokk yi, nag ëllëg ci bi lu la def lu la dal rek yaa ko teg sa bopp, mbokk yi. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi fu waaye nekk rek. Ziar nañ leen bu baax a baax, nuyu bu baax a baax yaay émission bi Adja su koy Diouf, ziar ko bu wér, macha Allah. Nuyu itam nag bu baax a baax, macha Allah, Alaaj Mawar Mbaye, ziar ko bu wér. Ah, suñu yaay Adja Mada Diop, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Suñu sëriñ Thierno Ibrahima Dia di ko ziar bu baax moom itam, macha Allah. Nuyu itam bu baax Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi ak waa Brésil yëpp nag, macha Allah, maa ngi ziar waa Italie, waa France, waa Chine, ah, waa Arabie Saoudite, ah, waa Royaume-Uni, yéen ñëpp, macha Allah, Côte d'Ivoire, ah, Gambie, yéen ñëpp ren mbokk yi, Espagne, ku lim doo jum ndax dul matal, macha Allah, mbokk yi. Ah, nuyu itam nag bu baax a baax, ah, ala Cheikh Thiam, maa ngi koy nuyu bu wér, di sama nijaay bopp Ali Thiam, maa ngi lay ziar. Alaaji Ibrahima Gueye bëgg Fall moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaye itam nag suñu jigéen bopp wala itam suñu yaay bopp Adja Ndeye Ndiaye Monaco, di présidente des Jaam Tukulóor du Sénégal, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Nuyu itam nag bu baax, macha Allah, ki nga xamante ni itam nag moom moo di soxna Maam Jaara Njoon, maa ngi koy ziar bu wér. Nuyu itam nag bu baax, macha Allah, Jaata Kalaay, sama jigéen bopp moom itam nag maa ngi koy nuyu bu wér. Nuyu naa itam nag bu baax, macha Allah, Jaaw Barcelona, maa ngi koy nuyu bu wér. Moussa Dia maa ngi koy nuyu, si sëñ As Diop maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Sama itam nag nijaay bopp Mamadou Dia maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ja bëgg ñebe maa ngi koy ziar bu wér. Ah, nuyu itam nag bu baax a baax Ismaïla, ah, ak Xaaj Ibrahima Mbodj moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Soxna Awa Xuna Chiru Aminata Dieng borom Maroc maa ngi koy ziar. Aminata Diop borom Paris maa ngi koy nuyu itam bu baax a baax. Kevin Massé, Salmata Dia ak rek mbokk yi, képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Mbokk yi nag ma fàttali leen numéro Wave bi rek mooy 75 525 52 16 pour ñu jàppale ci liggéey bi. Mbokk yi, ngeen di am jàmm, ñu am jàmm, ba suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.